أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد النبي الأمي الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضا والقبول والتمكين. Mbokki Alxaqu Saabit wal Baatilu Zaahiq, dellusiwaat nanu ci ab jotaay bu nuy séq ak kenn ci boroom xam-xam yi ci waa daara ji. Ngeen miin ko lool, miin njàmbaaram, waaye miin xam-xamam, muy Seex Seydi Muhammadul Mustafa Silla. Tey ñu am yéene waxtaan ak moom ci ay kàddu yooyu jib na bàyyi ko ci kuréel sàngam, di ay kàddu yooyu ay waaraami tuuma la yuñ jëme ci kuréel gi ñu tuddee tasawuf. Ñu am yéene dalal ko ci, laaj ko ay laaj, waaye itam leerlu ci moom ay mbir yooyu dégg nañ ko, ñu tibbee ko ci mbindum Maam Cheikhul Xadim ni lii la wax. Ñu bëgg jël yooyu tey benn par benn, incha allahu taala, bàcc ko ci kanamam, mu leeralal nu ko, waaye ñu leeralal ko mboolem koo xam ni njaboot nga. Kon ñu bàyyi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla mu nuyoo, ñu dem ak moom ci biir waxtaan wi incha allah. Sëriñ Moustapha, tafaddal.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki Alxaq Saabit, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di rafetlu itam seen taxawaay ak liggéey bu réy bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ngir aar pas-pas bi nga xam ne pas-pas bu wér la, leer nañ itam, te mag ñi jàngale ko fii ci Sénégal ba tax Sénégal ak si fii ak si ci diine ak ci jàmm. Di nuyu itam Sëriñ Bolle Mbay bi nga xam ne moom la seqal waxtaan wi, mooy sama ustaas bu mag a mag, ku ne xam ko ci waar wi, muy koo xam ne itam ku bëgg tasawuf la, waaye ku koy aar tamit ci man-manam ak ci xam-xamam. Di am mbégte lool ci gunge gi ñu gunge ci waxtaan wi, mu gën a dalal suñ xel. Xam naa njuumte yi ci am, buñ juumee itam dana ko mën a dindi. Ñu ngi sant bu baax a baax bokk gi ñu bokkam waxtaan wi, di leen nuyu, di ko di sëñ Bolle. Kon ñu delloo la kàddu gi, bu ko defee nga tàmbali waxtaan wi.
Waaw kay, tabaarakallahu, jërëjëf oustaz Mouhamadul Moustapha Sylla, ñoo ngi laa fay nuyoo, di la dalal ci jotaay bu am solo bi ñu am yéene séq ko ak yow. Sant la itam ci may gi nga nu may ci sa jot, luñ mën a wéttalikoo ci xam-xam, mën koo wéttalikoo itam ci aw yiw. Tabaarakallahu, dañu dégg mbokk mu ñuy wax diw sàngam njaay, mu am yu mu tudd, tuddal ko tasawuf, waaye tuddal ko mbindum Sëriñ Tuuba. Ñu am yéene dalal la ci, laaj la ci ay laaj. Laaj yooyu bi ciy jiitu moo di Ngóor si Njaay nee na tasawuf ci boppam dafa wuute ak alquraan, wuute ak sunna. Nga xam ne kon ki koy dund moom lennam du alquraan, lennam du sunna, ndax comme tasawuf lay dund, te tasawuf moom lennam du alquraan, lennam du sunna, kon kii dund tasawuf yi itam dundul alquraan, dundul sunna. Lii nag lañ bëggoon, Sëriñ Moustapha Sylla, nga leeralal nu ko ba xam lii nii la demee wala boog lii baaraami tuuma la. Loolu mooy laaj bu njëkk bi, Sëriñ Moustapha Sylla.
Ah, jërëjëf sëñ Bolle, daf maa ngi jégul nag, dama enregistré woon ba noppi mu dagg. Waaye laaj bu am na solo. Waa xam naa nag loolu waxi koo xam ne xamut la tey xam-xam lu wala muy kunaafiq, waaye génnul ñaar ñii, ndax loo xam ne ab xaaj la boo xam ne kenn mënta am diine ju mat te amoo ko, nga ne loola dëppoowut ak lislaam, yow xamoo lislaam wala boo ko xamee naafiq nga. Tasawuf mooy ihsaan. Xam nga malaaka ma dafa wàcc ci yonent bi, xamal yonent bi ne ko diine ñetti xaaj la, muy al iman ak al islam ak al ihsaan. Ihsaan boobu rek lañ jublu ci tasawuf. Xam-xamu tasawuf itam xam-xam bi jàngale fan lañ mën a jaar ak nit wala fan la nit mën a jaar ba am ihsaan googee, loolu rek la, weesuwut la neen. Fexe ba bakkan bi sell, tàggoog caay-caay, xadaf la xaman zakkaha, fexe ba tamit jikko yu baax yépp bakkan bi mën a taqoog moom, jikko yu bon yi mu mën a teqlikoo moom ngir mën a àgg ci boroomam. Xam-xam bi jàngale loolee li ñuy tudde tasawuf. Kenn du wax ne daa sosu. Même boo demoon ci Minanul Baaqil Qaddim, sëñ Basiiru la muy wax ne daa sosu mooy tadwiin xam-xam ba, waaye waxut jëmmi mbir ma. Te loolu nag xam-xam yëpp yu ci bari, muy fiq, muy xadis, yu ci bari bari, balaa nekk xam-xam bu nekk forme bii mu nekkee moom dox na diir, waaye jëmmi mbir ma nag doonut lu sos moom, lu amoon la. Kon ab xaaj la ci diine.
Ab xaaj ci diine nag di sud wax ne daa sos, waaye diine mënta mat te loolu amu ci. Ndax nit ki moom jikko yi nga xam ne moom tasawuf di wax ne nit ki na tàggoo moom ak yi mu koy digal, loola mooy lislaam ju sell ju mucc ci lépp loo xam ne dana dox diggante jaam bi ak boroomam. Loolu ku xamul rek mooy wax ne daa sosu. Moo tax boo demee ci Almurshidul Muin bu Ibnu Ashir, wala nga dem ci Tazawudu Saxaar bu Sëriñ Tuubaa, wala yeneen téere yi, da nga gis ne ihsaan boobu ñoom moom lañ jublu ci tasawuf. Leneen luñ la wax itam luy tax nga mën a àgg ci ihsaan boobu rek la, waaye du leneen. Yeneen yañ lay jàngal gi yëpp fu ñuy jaar ak nit ki ba mu mën a am loolee rek la. Te it ñun bu ñu waxoon sax ba ne ñoom ba ne tasawuf dafa sosu, ñoom ñu am problème, ndax seeni sëriñ ya gën a mag ci seeni sëriñ nga xam ne ñoom nee nañ ci ahlu sunna wal jamaa lañ yooyee sëriñ bokk, muy ku mel ni Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim. Ñooña moom Ibnu Abdul Hadi ci boppam nee na Ibnu Taymiya mutasawif la woon, te Ibnu Abdul Hadi moo leen gën a xam fuuf Ibnu Taymiya, gën leen a xam ci lan la newoon. Ibnu Taymiya itam dafa tagg tasawuf. Boo demee ci Majmuu al Fatawa mi ngi naa: wa amal mustaqimuuna min as-saalikiina ka jumhuri mashayikh salaf misl al-Fudayl ibn Iyaad wa Ibrahim ibn Adham wa Abi Suleymaan ad-Daarani wa Ma'ruf al-Karxi wa Sariyu Saqati wal Junayd ibn Muhammad wa gayruhum min al-mutaqaddimin wa mithlu Cheikh Abdul Qadir ila axiri. Lim nañu bëree bëri, Abdul Qadir Jeylaani, ñeneen ak ñeneen ak ñi ko jiitu woon. Mu ne ñooñu ñu jub lañ, ñu aw ci yoon wa nga xam ne moom la alxuraan ak sunna tegtale. Kon Ibnu Taymiya moom dafa nangu tasawuf, boole tagg kilifay tasawuf yi, boole nekkoon ci comme ni ko Ibnu Abdul Hadi nettalee, te du moom doo nga ko nettali itam. Man sax mën naa cee gën a guddal, am na ci ñuy wax sax weesu foofu, nga xam ne moom wërd sax wax nañ ne jël na ko, te itam lu ami preuve la loo xam ne mën naa ko wane. Ibnul Qayyim nag moom daanaka jërul sori moom, boo liiree Madaariju Saalikiin rek jërul ngay defaat beneen commentaire moom diggam ak tasawuf.
Tabaarakallahu, Sëriñ Moustapha Sylla, ci leeral gu am solo googu ñu ngi la ci jaajëfal. Buñ la déggee kon tasawuf ndeke kon pour nga am diine mu complet fokk nga am lii nuy tuddee tasawuf, ndax diine pour nga am ca la complet mooy gannaaw ba nga amee imaan, nga am islaam, waaye nga am ihsaan. Imaan gi concerné sa xol, islam bi concerné say jëf yi ci kaw, ihsaan bi nag concerné sa ruux, ba li nga def dëppook sellal ga ko Yàlla bëggee, te moom jëmmi jëf ji yitteelu ko ci, waaye jëmmi sellal ga nga ko booleel moo ko ca yitteel. Loolay wama umiru illa li yabudullaha muxlisiin lahu diin. Kon xam-xam bi jàngale fu ruux di jaar, fu nit ki di jaar ba loola muy jaamoo Yàlla ànd ak sellal, loola xam-xam ba koy jàngale mooy tasawuf. Tasawuf jikko yi mu lay yare mooy yi laa wommat ba yóbbu la ci lixsaan. Lii nga ñu leeralal, bu ko ñëpp xamee nii, dañ xam ni kon tasawuf dëgg-dëgg bu amul woon lislaam du am, waaye sax ak dal dadul am ci société bi, ndax jikko yi du rafet, jikko yi du baax, société bi du jag. Kon yàlla na Yàlla def ñu dëggi dëggi mutasawifin. Laajub ñaareel bi ci lëntalug mbokk mi Njaay. Mbokk mi Njaay bi muy wax dafa mel ne ku jël kenn ci boroom xam-xam yi muy Ibnu Taymiya. Wax nga léegi position ak tasawuf. Mu ni Ibnu Taymiya moomu bu doon ab sénégalais, mbooleem sëriñ si ñuy tudd ci Sénégal ci moom la ñuy jàngee. Waaw, loola moom sëriñ Moustapha, looluñ ciy indil ci ay taaliq.
Jërëjëf sëñ Bolle, loolu yi nag mooy tasawuf. Waaw, laayu ñaareel bi de moom li ma waxoon ci bu njëkk bi rek mooy ak umpale wala ak naafiq rek moo ko yóbbee ngóor soosu wax loolu. Ibnu Taymiya ñoom lañ koy askane noonu seexlu nan ko, ban ko xamee nag yàgg na lool, waaye nag dañ koo seexlu lañ koy askane ñoom. Bu dee ci wàllu pas-pas loolu muy wax, ña ko doon wax Sëñ Tuubaa gisoon na seeni wax. Allahu fawqal arshi fawqiya xissiyaat lahu yadun ala xaqiqatihaat, xeet yooyu Ibnu Taymiya doon wax ci wàllu sifaat yi. Boo demee ci mañ moo am Sëñ Tuubaa di ko jël benn par benn raddu ko ne loolu jubluwuñ ci loola, gisoon nañ ko ba yàgg, suñ mag ñi gisoon nañ ko.
Bu dee yeneen masale yi nga xam ne itam dañ koy sikkale tasawuf, boo demee ci Masaalikul Jinaan da nga gis sëñ bi raddu ñuy sikkal tasawuf. Kon sun mag ñi dañoo seexlu woon ñoom lañ koy askane. Ki nga xam ne nag la nga nekk moom da koo seexlu, foogu mën ne dana jàng ci yow. Daa wax ne nag ne bu newoon Sénégal mag ñi dañuy jàng ci ñoom, waaye war naa xool ñe newoon ci li mag ñi newoon te newoon fa Ibnu Taymiya newoon, ndax jàng nañ ci moom wala déet. Bu ñu delloo ci ñi nga xam ne ñoo doon dund ci côté ya mu nekkoon, danañ gis ne Ibnu Hajar al Asqalaani ci li mu wax fi nit ñi doon féetale Ibnu Taymiya, ñee dañ doon wax naa am naafiq la, ñee di ko tuddee zandaqa. Zandaqa nag mooy feeñal ak njullit tey nëbb ak kéefër. Borom xam ne dañ ko firee noonu. Boo demee ci Durarul Kaamina, Ibnu Hajar nee na wa minhum man yansibuhu ila zandaqa wa minhum man yansibuhu ila nifaq. En tout cas ñaari baat yooyu mu soriwuñ. Boo demee tamit ci Mir'atul Janaan lil Yaafi'i, Yaafi'i ci jamono yooyu lu doon dund soriwut foofu, 768 fekk na Yaafi'i ci la faatu. Nee na thumma nuudiya bi Dimashq wa gayriha man kaana ala aqidati ibni Taymiya xalla damuhu wa damuhu, xalla maaluhu wa damuhu. Am na bis boo xam ne dañoo woote ci dëkk yi féete Dimashq ak yeneen dëkk ne képp koo xam ne pas-pas bi nga xam ne moom la Ibnu Taymiya yor moom nga yor, yow sa deret ak sa dagan, sa alal ak sa deret dagan na, maanaam sañes na koo nangu ndax yow jëppeesu la ab jullit. Nga xam ne boo demee ci Nihayatul Arab te borom téere bi fekkee na jamono Ibnu Taymiya, mi ngi faatu 732, borom téere bi fekkee na jamono Ibnu Taymiya, nee na am na bis boo xam ne dañoo woo Ibnu Taymiya dij ko ni ko faaw nga tuub li ngay wax. Nga xam ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo dëppoo woon ak moom jamono dañ ko doon raddu, liñ bind ci téere raddu Ibnu Taymiya kenn xamul nu mu toll. Xam naa ku liiroon Subki ak ñi mel ni moom da nga gis kiimaan ci weddi gi daan weddi ay waxam ak wane ne Ibnu Taymiya mi fa mu aw ak l'islam ju wér bokkul. Waaye am na bis boo xam ne dañ koo dij ne ko tuubal ci ni ko borom Nihayatul Arab nettalee, te moom fekkee ne jamono Ibnu Taymiya, te du moom dong ko nettali itam. Xam naa Durarul Kaamil boo ci demee Ibnu Hajar tamit indiwaat na xese, waaye kii moom fekkee ne jamono yi nee na am na bis boo xam ne dañ koo tuub. Nga xam ne Ibnu Taymiya ci xam nee na mujj na nangu ne moom Ash'ari la yem doon wax sax, nee na deltu na ci gannaaw keroog, maanaam pas-pas yi mu amoon ci sifaat yeeg yooyu, ci nuzul ak al istiwaa ak yooyu ak alquran ak naa yi mu doon wax naa ala zahiri yu ci bari da cee deltu gannaaw ne ana Ash'ari, daal di tuub. Te wax ju dëgër la, ndax nit ki fekkee jamonoom buy nettali xam nga du bokk ak waxi keneen koo xam ne nga bàyyi ba jamono ji rek ngay def analyse di jéem a weddi. Kon Ibnu Taymiya mi nga xam ne ay jamonoom nee ñu dañ koo dij mu génn ci la ma waxoon, te la mujj wax mooy li sun mag ñi doon wax fii. Kon defe naa jërul ñuy jàng ci moom, ndax mel na ni kon fekk si nañu. Waaye lu mën a xew bu fekkonte ne fekk si wuñ fi sax, ñun moom la mu ne woon teel nañ koo xam te dañ koo seexlu woon, te ba fii may waxee yow tey lañ ko gën a seexlu. May jégalu nag balaa vocal bee gën a gudd.
Tabaarakallahu, jazakallahu xayran Cheikh Mouhamadul Moustapha. Leeral yooyu am na solo ci Ibnu Taymiya bu doonub sénégalais. Sëriñ Tuuba ak ñoom Seydil Xaaji Malik ak ñoom Alaaji Abdoulaye Niass ci ay taalibeem la ñuy bokk. Leeral nga ni ñu mel nii ak ñi amoon pas-pas bii mag ñi amoon te jamonoon teeg Ibnu Taymiya nekkuñu woon ay taalibeem. Waaye mën nga ko cee dollil ne ko mag ñi ngay wax gisoon nañu ay téere Ibnu Taymiya, xamoon nañu itam pas-pasam moom Ibnu Taymiya. Et pourtant tënkuwuñ ca booba pas-pas, waaye itam jàngale wuñu mën hëjëm bum daan jàngalee mooy Ibnu Taymiya. Kon daanaka dund ak moom ak jot ci téeréem, bu fekkee ni jàngal rek la wala tënku cim njàngaleem rek la, même bu dundam jeexee ay téeréem a ngi fi. Kon bu ca mag ñi jotee xanaa war caa tënku, kon wax jooja lafu na. Buntu bii nga xam ni moo gën a yaatu tey ci buntub lislaam, bare ay wuute lool, muy buntu pas-pas. Xamoon nañ ca pas-pasam moom Ibnu Taymiya, xam ca pas-pasu mag ñi, daanaka sarqu la ak xarbu, te mag ñi xamoon nañu pas-pasub Ibnu Taymiya. Kon buñ doon dundandoo itam du leen yóbbaale ca yamu newoon ya wuuteeg alquran Ya wuuteeg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola ñu ngi la ciy jaajëfal. Ñetteelu laaj bi, Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla, Ngor si Njaay nee na maam Seyxul Xadim radiyallahu anhu dafa digal ay taalibeem, dafa digal murit yi ni leen lu ma leen sant na ngeen ko def, amoo leen droit di wuuteeg man, donte sax li ma leen wax daa wuuteeg alquran wala mu wuuteeg sunna. Yéen seen yoon ci alquran, seen yoon ci sunna, def leen li ma wax. Lii moom Seyxul Xadim fu mu ko bind ak nu mu ko waxee, Sëriñ Moustapha Sylla?
Waaw sëñ boole, waaw, wax nga dëgg de, Majmuul Fatawa ci boppam de noonu nañ sëñ Tuubaa yoroon na ko, waxuma la yeneen, te xam naa téere Ibn Taymiyya yi ñu yor ñoom booba ci ëpp. Waaw, pour ñëw ci sa laaj boobu, dama leen di wax ne ñoom xam nga ñeme Yàlla ak mën a fen ak wëlbati wax yi nit, Yàlla di leen cee may. Seenum xel dafa gudd tañ defee ne gudd na, indi jenn wax duñ ko comprendre, ñu àtte ci nit ki, te fekk yow asakay waxam indi woo ko, xamoo ba xam sax lii muy wax firi na ko feneenam déet, lii nga teg itam xamoo li nga foog li ci jubloom déet. Te waxiwal lii kat seen sëriñ Ibnul Qayyim noonu la leen def leen dànk ci yooyu wax, ndax dañuy wax loo xam ne saahir saak baatin ba mën naa wóote, waaye daa mel ni seen sëriñ boobu la mu leen wax dañ koo topp. Sëñ Tuubaa mësta wax ne bu ma leen digalee loo xam ne dafa joyoog ndigalul yonent bi na ngeen topp laa wax, topp bàyyi wax yonent bi, mësta wax loolu. Fa mu waxee ne sëriñ saa yu digalee taalib na ko taalibam topp, loolu dañ ci ñëwaat ci kanam leeral moom Sëñ Tuubaa ci moom lan la ci jublu, danañ ci agsi. Waaye balaa loolu ñu leeral ne sëñ bi moom wuuteeg Yàlla ko yonentam loola mësu koo nangu. Boo demee ci Jawharu Nafis nee na xadiisu la taa'ata lil maxluqi fi maasiyati alxaaliqi fal mithaaqa fi, xadiisu la taa'ata lil maxluqi fi maasiyati alxaaliqi fal mithaaqa fi. Qultu fa man talaba ridwaana alwara bi suxti rabbihi fa xumrun zu kara. Nee na bi mu waxee xadiisu la taa'ata lil maxluqi fi maasiyati alxaaliq, mbindeef warisu ko topp ci loo xam ne neexut ci bind, mu teg ci ne kóllëre googu na nga ko matale, da caa teg ne wax naa ne ku sàkku ngërëmal mbindeef ci loo xam ne neexut Yàlla, yow dof nga boo xam ne da ngay gëmmentu. Kuy wax lii du wax ne ah bu ma leen digalee loo xam ne neexut Yàlla topp leen ko. Boo demee ci Majmuwa ba ma ngay wax benn taalibeem ne ko usika bi an tatawaqafa an kulli fi'lin aw qawlin xata taarifa mizaanahu ala alkitaabi wa sunna. Maa ngi lay dénk jépp jëf wala jépp wax joo xam ne xamoo nan lañ koy natte ci alxuraan ak sunna, nga bàyyi jooju jëf. Fala taktafi fi afcaalika wa aqwalika bi mujarradi amali nnaasi biha lixtimaali an yakuna dalika alficlu wal qawlu min jumlati albidaci allati la yashhadu lahu kitaabun wala sunna. Bul gis rek lu nit ñi def nga di ko def, ndax am mën naa am nit ñi dañ koy def, waaye mën naa bokk ci bidaa yi nga xam ne alxuraan ak sunna amu ca tegtal. Wala tuqdim ala fi'li shay'in xatta taalama muwaafaqatahu alkitaaba wa sunna. Bul def dara lu jenn jëf lu ginnaaw boo xamee ne dëppoo na ak alxuraan ak sunna. Boo demee ci Majmuwa ba wax na ko fa loolu ci kenn ci ay taalibeem. Ñaareel bi itam ma ñëwaat ci beneen vocal, na xam naa sa laaj bi moom vocal yi dana bari, di jégg lu baax, dama enregistré ba noppi mu wadd. Boo demee ci Majmuwa ba itam nee na man abada gayra Allahi fa sayalamu annahu la ilaha illa allah, wa man abada Allaha bi gayri sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa sayalamu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku jaamu ku dul Yàlla da nga xam ne Yàlla doo nga Yàlla, waaye ku jaamu Yàlla te jaamoo ko loo xam ne du sunnas Muhammad itam da nga mas a xam ne Muhammad yonent bi sallallahu alayhi yonent, da nga mas a xam ne Muhammad yonent bi Yàlla. Kon tëkku na kuy jaamu ku dul Yàlla, wala nga ne Yàlla ngay jaamu waaye jaamu woo ko sunnas Muhammad, ñoom ñaar ñëpp tëkku na leen. Nee na itam man talaba al wusula ila Allahi bi gayri rasulillahi fala yasulu ila allah. Nee na képp koo xam ne nee da ngay jéem a àgg ci Yàlla te jaarewoo ko ci yonent bi, nee na doo àgg. Nee na itam rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi gururun yaati. Nee na yaakaar ne da nga dem àjjana te nanguwoo topp Yàlla te toppe ko ci sunna si yonent bi, nee na loolu ak woru la. Nee na itam xayrul fiaali ma udima wa waqaa fi sunnati almuxtaari xayna ma waqaa.
Yaqbalu rabbuna fiaalan uxidat minha. Nee na jëf yi ci gën mooy loo xam ne dafa sax ba noppi dëppoog sunna si yonante bi. Nee na Yàlla yi muy nangu mooy jëf yoo xam ne dañ ko jëlee ci sunna si yonante bi. Nee na itam yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum, yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakumu huwa alladi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man gani anhu fasal. Nee na yéen nit ñi jaamu leen Yàlla te jaamoo ko ci li leen yonante bi indil, mooy li nga xam ne ku ko doyloo da nga àgg ci suñu borom, waaye koo xam ne itam da nga koo muñ ne ci leneen jëloo ko, nee na doo àgg. Nee na itam alaykumu bima bihi rasulu jaa wa fi daaka rida wa suulu. Nee na maa ngi leen dénk li nga xam ne moom la yonent bi indi, ndax loolu ci ngeen mën a amee ngërëm, ci ngeen mën a amee fajug aajo. Nee na bii ibtidaan billadi nuqulu jaat bihi wa ma bihi lmaqulu. Nee na jaay leen ak biddaaw sos loo xam ne dëppoo ak alxuraan ak sunna, mutub dalil, jaay leen ko jënde ko li nga xam ne moom la leen alxuraan ak sunna indil. Nee na walazimil kitaaba wal garraa wa faariqil bidaa wal ahwaa. Nee na na ngeen taqoog alxuraan ak sunna te tàggoog biddaa ak bànneex yi. Kon kooku ak jaamu Yàlla da cee sart mu dëppoo sunna. Ñaareel bi itam sëriñ bi nga xam ne moom lay wax ne nañ ko topp ci boppam, booba sëriñ day doon sëriñ boo xam ne ndigalul Yàlla képp lay digle. Waaye bu dee sëriñ boo xam ne la muy digle du ndigalul Yàlla, dafa wax ne ba ko fa. Kooku kon xam nga ki naan la bu lépp sëriñ di digal loo xam ne Yàlla digalul la ko bu ko topp, na nga bàyyi boobu sëriñ, kooku toppaloowut kenn lu neexut Yàlla. Dafa wax, dafa tudd ay sart, sart yooyu sëriñ, sart sëriñ yooyu muy wax, sëriñ lay doon boo xam ne ndigalul Yàlla ak yonent bi ak alxuraan ak sunna ci lay tënku. Mu ne fa tayaqan bi anna man lahu cheikhun jamaa hadihi shuruta jamian fa alayhi an yaqtasira alayhi. Ku am sëriñ mel noonu nag mën nga caayam, waaye nag wa amma ida lam yakun al awalu jaamian li shuruti kama huwa al gaalibu fi kulli zaman la siyama al aana fa alayhi an yatrukahu wa yaxuda min gayrihi. Bu fekkee sëriñ la boo xam ne matutub sëriñ, nee na day aaji nga bàyyee ko nag te dem seeti beneen sëriñ. Am na benn taalibeem boo xam ne ba mu koy dénk da ko ne waqad kaana sayyidu taifati suufiya Junayd radiyallahu taala anhu yaqul li ashaabihi law raaytum rajulan tarabbaa fi lhawaa'i fala taqtadu bihi xata taraw sanaatahu inda al amri wannahyi fa in raaytumuhu mumtasilan li jamici al awamiri al ilahiya mujtaniban li jamici al manahi faqtadu bihi wa in raaytumuhu yuxillu bil awamiri wala yajtanibu al manahi fajtanibuhu. Da ko nettali wax yi nga xam ne moom la Junayd di waxoon ne bu ngeen seenoon sax koo xam ne day wane kiimaan ni ne ci kaw jaww ji mbaa muy wane kiimaan, bu leen ko roy feek xoolu leen nan la demee ndigal yi ak tere yi. Bu fekkee nii la ko waxoon topp na ndigal yi moytu tere yi to roy leen ko, waaye bu fekkee gis ngeen ko nag loolee moom da defu ko nam ko war a defee, nee na moytandiku leen kookee. Kon kooku toppluwut sëriñ boo xam ne nekkul ci ndigal waa day mbaa day digle loo xam ne Yàlla moo ko tere. Même boo demee ci xoqal bukkaa, sëriñ sa muy tagg fañ àgg da leen di wax ne la tax ñu àgg ci mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp alquran. Naalu bi qafwi rasuli almustafa rutaban salla alayhi alladi yucti almaziyaati naalu bi qafwi alladi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saaati. Dafa wax ne sëriñ si muy toog wax moom sëriñ la yoo xam ne yoonu yonent mooy seen yoon. Aahi ala faqadi saadatin tariqatuhum tariqatu almustafa xayrul bariyaati. Boo demee ci majmuwa ba nee na wasxab man ida dukira dukira allah, àndal ak sëriñ boo xam ne bu ñu ko tuddee rek tudd Yàlla, ndax Yàlla doo nga ko ñor. Kon kooku waxut kenn na nga topp, na nga mooy Yàlla bu def ci kaw ndigal sama sëriñ mooma ko digal. Même bi muy tegtalul sax ab sëriñ ab tegtalam ci alxuraan dane wa daliluhu wattabi sabila man anaaba ilayya. Nee na tegtalu ab sëriñ mooy fi Yàlla waxee ne jullit ñu topp leen yoonu ka nga xam ne mooy delluwaat ci man. Nga gis ne kon kooka kuy jëm ci Yàlla lay topp, waaye waxut koo xam ne day digle loo xam ne Yàlla digle wu ko. Kon ñu ñëwaat ci nag li nga xam ne moom la ngóor si doon lëntal. Bu dee bayit yooyu waa ji jàng nag naa sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xawfa tiraar, day yàq sax baat yi, déglu naa ko waaye baat yi ba dafa yàq, nga xam ne kii xam naa kon daa dégg dara dem di liiri seetlum tontu, waaye miinut sax bayit yi muy wax. Loola sëñ bi ci boppam jëmalewu ko fi mu ko jëmale, sëñ bi sax leeral na ko. Boo demee ci majmuwa ba kii sax indiwaat na ko ci téeréem bi Seex Almuridiya, Seex Faati Fall sëtub Maam Ceerno la. Sëñ bi nee na wa amma ma yaquluhu almashaayixu fi lmuridi min wujubi ittibaaci almuridi amra cheikhihi fi kulli cheyin ila gayri dalik mimma fi kutubi alqawmi alayhim ridwanullahi taala alayhim Fa innama huwa min baabi tarbiyati li anna cheikh la yadullu muridahu illa ala rabbih. Mu ne foofa ci fi ñu koy dugal ci baabu tarbiya la. Xam nga yar nit ki day aaje mu déggal la, boo ko santee mu def, boo ko teree mu bàyyi. Ndax bépp tanzim, bépp organisation bu mu mën a doon, moo xam bu militaire la wala muy leneen, genn kilifa goo xam ne bu waxee ñu topp ko, bu teree ñu bàyyi ko, loolu bu amut fañ bëgg duñ fa àgg. Lislaam sax bi mu ñëwee xilaafa tey aaje ñu jaayante xalifa ba ne ko samaan wa taatan, waaye nag jubluwuñ ci bu fekkee dalaa jëmale foo xam ne neexut Yàlla. Sëñ bi même béréb bi mu wax fii, ci même béréb bi dafaa wax ne loo la fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp koo xam ne dalaa tegtal ne dalaa tegtal loo xam ne du Yàlla, nee na daw ko ndax kooku dalaa bëgg a réeral. Wa innama qaada allahu almuridina ila almashayixi li yakuna wasaita baynahu tabaraka wa taala wa baynahum laa li yacbuduhum. Nee na ndax kat taalibe yi dañ leen yóbbu ci sëriñ si ngir ñu nekk ñu dox seen diggu seen borom, mën leen àggale seen borom, waaye yóbbuwuñ leen fa ngir ñu jaamu leen. Sëñ bi képp koo xam da lay digal loo xam ne Yàlla diglewu ko, kooka day wax ne kooka sax du sëriñ. Am na sax fu muy wax naa fa kullu cheikhin yaamuru aw yanha bi gayri idnin min Allahi tabaraka wa taala wa yaamuru min jihati nafsihi wa yanha min jihatihima fa dallun mudil. Képp koo xam da ngay digle amoo ci ndigal suñu borom, nga xam ne yow sa bànneexu bakkan rek ngay digle wala ngay digle wala nga di ca tere, nee na yow ku réer nga kuy réeralaate. Kon même sax sëriñ tasawuf yi koy wax, sëñ bi ci mbirum tarbiya yooyu foofu la ko jëmale, waaye jubluwu ko ci maanaam rek topp loola loo xam ne Yàlla diglewu ko wala foo xam ne jëmu ci suñu borom. Kon sëñ boole ba amaatee beneen laaj bala daa mel xaw nañoo guddal ci laaj bi.
Baarakallahu, macha allah, Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñoo ngi bég lool, Yàlla Yàlla fiq saw fan. Wax yi nga indi de yépp bàyyi ko ci mbindum maam Cheikhul Xadim, benn képp bu ca yamoon nga xam ne sëriñ bi lépp mbindam lépp lii la, doyoon na àddina ak laaxira lépp nangul ko topp ko, ndax lim digle lim toppalu mooy boroomam subhaanahu wa taala. Te loolu yonent bu fi ñëw lu sa liggéey rëy rëy rombool yi. Wax na ca téeréem bi ma njëkk a jàng ci téeréem yi moom Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, Tazawudu Sixaar, ca buntu téere ba: walaazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida. Képp koo xam ni jóg nga jëm ca Yàlla, wutal koo àndal ku miin yoonu Yàlla mu giide la nga topp ci gannaawam. Kooka nag du doon koo xam ni safaan la lay digal, du doon koo xam ni danga koo seen muy moy Yàlla jëhëran, rawatina mu di la ca woo ak di la ko sant ak di la lànkal ay farata yoo xam ne Yàlla ko gàlloon ay jaamam. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Laajum ñeenteel bi ñu njëkkanteeg temps bi incha allahu taala mooy mbokk mi Njaay nee na ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yellul yayoowul mu naan nit ñi topp leen samay ndigal te moytu samay tere. Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yelloowul di woo nit ñi naan leen topp leen samay ndigal, topp leen samay tere. Dañ koy sof ci laaj bee ñu jiital. Mbokk mi néewoon na ab sëriñ buy digal taalibeem lam koy digal donte daa wuuteeg alquran wala mu wuuteeg sunna da ko koy digal, waaye lam koy tere sax bu fekkoon ne alquran digle loola daf ko koy tere. Loola nag ca la idaafa ni kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sañoo digle sañoo tere ci biir nit ñi. Loolu Cheikh Moustapha bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci ay leeral comme nii nga ñu indilee laaj bi ñu romb. Bismillah.
Waa jërëjëf sëñ boole. Waaw, xam naa xam-xam lu gu metti de ak jéem a wane ne xam nga te xamoo di moo koy yóbbu foofu. Xam nga léeg-léeg nag da ngay nekk ci groupe tàllal tànk yi, léeg-léeg ñu ne non Fadel ñëw na, bu ko defee da ngay jéem a wane ne man maa ngi liggéey wala waa ji ba ma waxee maa ko daj. Boo defee nag loo wax xam, loo xam wax, loo xamul wax. Nga nekk ci groupe boo xam ne ku la woo débat nga bañ, ndax man mii am na benn son bu ma dégg sax boo xam ne ree damaa jàpp, mu ne dama doon woo débat nanguwuma, nee na te Yàlla xam na ne mosuma woo débat ci li ma fàttaliku ci sama dund. Même groupe ba moo fay nekk sax mosuma débat ak moom seen groupe bi ba niñ ma génnee. Man maa ko woo débat mu daw, sëñ Mbàkke Jóob laa ci jabal, mu àgg naa ci sax ne ko Nee ko nañ def groupe boo xam ne ñeenti nit a ci ne day dugal kenn, mu dugal kenn, ñun ñaar ñu débat masala yi nanguwut. Kon ñu ñëw ci sa laaj bi. Loolu nag xam naa daanaka daa weer boppam rek, ndax li muy tekk mooy Abubakar Siddiq amutoon droit ne na ko saxaaba yi topp bu digalee ak bu teree, te moo ne ci loolu lañ jaayante woon ak moom, boo digalee nu topp, boo teree ñu bàyyi. Omar amu ko woon, Usmaan amu ko woon, Ali itam waru ko woon a am. Kon moom lislaam la njëkk a dajji amaa muy ak sax ci leneen. Dajji na alxuraan itam, mbaa jéem na koo weddi boobu, ndax bu fekkee sun boroom nee na yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, yéen jullit ñi topp leen Yàlla akub yonentam ak ñi nga xam ne ñoo yor seeni mbir, te ñooñu ñi ko yor ci kilifteefug àdduna gi lay doon ak ñi ko yor ci kilifteefug diine gi. Ñaar ñooñu la ñuy tuddee ulil amr. Sëriñam Ibnu Taymiya nee na ulul amri wa yadxulu fihimul muluku wal mashayixu wa ahlu diiwaan. Nee na buur yi, kilifa yi àdduna yi ak sëriñ si ak gaa yi diiwaan yi, wa kullu man kaana matbuan fa innahu min ulil amr, képp ku ñu topp rek ca nga bokk. Te ñooñu sun borom ci boppam moo digle ñu topp leen. Te it dañoo war a digle lu baax, waaye itam Yàlla sun borom moo digle ñu topp leen. Boo demee ci téere Ibnu Taymiya bi nga xam ne moom lay tuddee al istiqaama, da nga ci fekk wax ji may wax. Bu demoon sëriñam tamit Ibnul Qayyim Miftaaxu Daari Saada, dana ko ne wa ulil amri minkum wa fussira ulil amri bil ulamaai. Qaala Ibnu Abbas hum al fuqahaa wal ulamaa ahlu diin alladina yuallimu annaasa diinahum awjaba allahu taala taatahum wa hada qawlu Mujahid wal Xasan wa Daxaak. Nee na Ibnu Abbas nee na ñooy borom xami diine yi, ñooy gaa yi diine yi, ñooy xamal nit ñi seen diine, Yàlla daa waral ñu topp leen. Nee na loolu Mujahid wax ak Xasan ak Daxaak. Nga gis ne kon kii xamul dara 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 dara. Lii rek tax may wax naa gone wahabi yi njariñ lañ ci tasawuf, ndax ku ci wax rek da nga ci mën a jaar leeral ne ñoom daanaka xamuñu, waaye toppuñu ñu xam tamit. Li seeni sëriñ wax sax xamuñu ko. Xam nga kii ku naa kur Yàlla ak yonte wari suuta topp, waroo wax ne nañ topp samay ndigal bàyyi samay tere. Xanaa kay li mu waroon wax mooy boo diglee lu dëppoo ak alxuraan ak sunna, waaye kenn waru laa topp wala kenn waruta bàyyi la nga tere. Loolu umpale alxuraan la, umpale sunna la, waaye li muy wane rek mooy ci baala toll.
Baarakallahu, jazakallahu xayran, Cheikh Moustapha Sylla, ci tontu bu am solo boobu. Ndekete kon ki naan kenn yayoowul naan nit ñi topp leen samay ndigal, moytu samay tere, kooku alxuraan a ko leerul, ndax ulil amri, waaye itam sunna ko leerul, jëfuk saxaaba yi sax leeru ko, ndax saxaaba bu ne ba nga toogee ña jaayante ak yow ca loola la nu jaayante ak yow. Xadiisu Xusayfatu bnul Yamaani boobu siw lool ci téere xadiis yi, ba muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, xadis bu gudd, dañoo nekkoon ci musiba ba yàgg aw yiw ñëw, yiw woowu dañ dem ba yàgg musiba geneen topp ci, musiba googu dana dem ba yàgg geneen yiw topp ci. Ba muy laaj ba fa yonent bi di terminer waxam ja, da ko caa tegal ni ko talzamu jamaatal muslimiina wa imaamahum wa imaamahum wa imaamahum. Jooja nag kooka du yonent, et pourtant day digle ñu war a topp, muy tere ñu war a bàyyi. Wa imaamahum jooja sax am na ci boroom xam-xam yi ñu ni imaam boobu sax donte bu dëng la, nga xam ne léeg-léeg mu tere wala léeg-léeg mu santaane lool, ndëngte képp ko ci yóbbu yow, su boobaa li la sallallahu alayhi wa sallam sant mooy bul wuute ak moom. Te loola xam nañ ko bu baax, buur ci réew dana santaane lool wala mu tere lool, islam danaan la bul wuute ak moom, te pourtant dub yonent.
Du yonent, buur la, bal buurub àddina la, bal buurub àddina bu dëng la. Kon ku ni ku dul ab yonent bi yayoowoo di digle ak di tere ak di ca woo nit ña, loola say wax jarul dóori doom. Laajub juróomeel ba, Sëriñ Moustapha Ngor si Njaay dey nee na nun waa tasawuf danoo am yeneeni masaadir yu ñuy jële ay adilla yu dul alquraan, yu dul sunna, te yooyu duñu sax lu askanoo ci lislaam. Xam naa kon ñàkkul ci feneen fu nuy jële foo xam ni foofa du alquraan, du sunna, du lenn lislaam. Lii moom daa am ci tasawuf wala daa mel ne yi weesu?
Sëñ Bolle, ngóor si moom boo koy déglu moom daanaka da ngay taxaw ci ku mel ni kanam Kouthia rek, mbaa xam naa saa njóogu daa xoromu de ak xoromu. Waaye nag umpale diine rek, bu fekkee nit ki dane yonte bi dama feeñu wala sama borom xamal na ma ne, nga ne kooka daa jële foo xam ne du alxuraan ak sunna, yow yaa xamut alxuraan ak sunna, ndax alxuraan ak sunna sóoraale nañ loola. Li kenn sañut kay mooy li ñuy tuddee tashri'a, indi àtte bu bees ci diine boo xam ne mënees koo génne ci alxuraan ak sunna, loolee la kenn mënut. Waaye sama borom xamal na ma nangam, loolu ak tashri'a du benn. Xudayfa yàlla xam, Xudayfa yàlla yonent bi xamaloon na ko turi naafiq yi. Abu Hurayrata am na mbir yum xamoon yoo xam ne wax ko, mais yooyee wax ko du farata ci moom ndax bokkul ci shariyaat yi. Yonent bi mën naa xamal nit ay mbir wala lu aju ci mbir, loolu bokkut ak tashri'a, bokkut ak dara. Képp ku naa yàlla munta yaa yonte yaay Ummu Muusa, yaay Sayyidina Muusa alayhi salaam, lu ko sun borom waxoon: inna radduuhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Xamoon na ne Muusa dana del si ci moom, dana nekk ab yonent tamit. Kooku sun borom xamalu ko lu ñëwagut, te moo ne jullit ñëpp dëppoo nañ ci ne kooku doon ab yonent moom. Qurtubi nee na ajmaatil ummatu ala annaha lam takun nabiyatan, moom amul werante. Ñii wax sax yonent jigéen kooku waxuñu ko. Mariama lu ko yàlla xamaloon ci Isa. Xodar mi nga xam ne seen sëriñ Ibnu Taymiya nee na du ab yonent, nu mu def ba nangu Xodar loolu ko yàlla xamal mu ciy sukkandiku di rey lu toll ni bakkan, mbaa muy def ay mbir yoo xam ne koo mut loo leer nañ ci loola yow doo ko sañ. Gis nga boo demee ci, xaar ma dem ci beneen vocal balaa gën a gudd. Waaw, boo demee ci seen téere sëriñ bi ñuy wax ibnu sëriñ ibnu seen sëriñ bi ñuy wax Ibnu Taymiya, nee na ama al ixbaaru bi baad al umuur al gaiba fa man huwa duna aliyin yuxbiru bi dalik. Bi muy jéemoon gaa yi ne leen du Aliyu doo nga am loolu, dafa wax ne ku yées Aliyu sax mën naa xibaar yenn mbir yi nga xam ne yu fàddu la. Nee na wa fi atbaa'i Abi Bakrin wa Umar wa Uthman man yuxbiru bi adaafi dalik. Ñi nga xam ne ñoo waxuma sax Abu Bakar wa Umar wa Uthman, waaye ñi leen topp dong am na si ñoo xam ne ay mbir yu fàddu dañ koy wax, te ñooñu su àggul fuñ mën a nekk imaam, wala soo mi man yasluxu lil imaama wala hum afdalu ahli zamanihim. Ñi nga xam ne sax seen jamono ji nekk bokkuñu ci njëgën mën nañoo wax loo xam ne ak séegul. Nee na suñ jamono ji sax am na, wa mislu hada mawjudun fi zamanina hada wa gayri zamanina. Nee na lu mel noonu wax loo xam ne yàlla dala koo xamal te ñëw tam nekk kumpa, nee na loolu suñ jamono ji am na, ci jamono jur suñ jamono itam am na. Nee na wa Xudayfatu bnul Yamaan wa Abu Hurayrata wa gayruhuma min sahabati kaanu yuhaddisuuna naas bi adaafi dalik. Nee na Xudayfa ak Abu Hurayra daa nañ wax ay mbir yeneen yoo xam ne ëpp na loolu fuuf. Abu Hurayra nag moom ci yonent bi la ko doon delloo, waaye wa Xudayfa nag taaratan yusniduhu wa taaratan laa yusniduhu wa in kaana fi hukmil masdar. Nee na Xudayfa moom léeg-léeg mu wéer ko ci yonent bi, léeg-léeg du ko ci wéer, doonte sax atteb lu ñu wéer ci yonent bi lay doon. Wa ma axbara bihi huwa wa gayruhu qad yakunu mimma sami'ahu min annabi sallallahu alayhi wa sallam wa qad yakunu mimma kushifa huwa bihi. Nee na loolu nga xam ne moom lay wax nag mën naa am da ko dégg ci yonent bi, mën naa am itam ci kashfu la ko xamee. Ibnu Taymiya seen sëriñ ay wax ne kon am na leneen loo xam ne yàlla mën na cee xamale nit waliyu, loo xam ne du ceegeen rek ci xadis ngay jàng wala aaya, waaye kashfu dafa am comme ni ko seen sëriñ saxale. Moom sax nee na bokk na ci cosaani ahlu sunna, dañ ko war a gëm nekk day kusuufaat yooyu dafa am. Ibnu Taymiya seen sëriñ moo ko wax, man waxuma ko. Nee na Wa Umar radiyallahu anhu qad axbara bi anwaa'in min dhalik, wal kutubu almusannafatu fi karamati al awliyaai wa axbaarihim mithlu ma fi kitaabi zuhdi lil imaami Ahmad wa xilyati al awliyaai wa safwatu safwa wa karamatu al awliyaai li abi Muhammadin al Xalaal wa ibn abi Dunya wa Lalakaa'i fiha min al karamati an baad atbaa'i Abi Bakrin wa Umar. Nee na téere yi nga xam taalif nañ ko ci karaama wàllu yi, ku ci mel ni zuhd bi nga xam ne imaam Ahmad moo ko def, ak xilyatul awliya, ak safwatu safwa, ak karamatul awliya boo xam ne Xalaal moo ko defar, ak Ibn Abi Dunya, ak téereb Lalakaay yi. Nee na karama yi da nga ciy gis yu mel noonu ci nga xam ne ñoom sax ñoo waxu mu Abubakar, waaye ñu ko topp dong lañ ñuy wax yu mel noonu. Boo demee ci Majmuu Fatawa tamit gis nga Xadar li mu koy waxal, ak même sax xissa Abubakar bi nga xam ne dana woon Aïcha ndeyam ju ndaw jooju, mu ne ko woon am na doom jigéen ji waaye judd boobu juddoogut. Yu bari da ngay gis Ibnu Taymiya di ko nettali di wane ne loolu lu mën a ne la. Kon Yàlla mën naa xamal wàllu yu loo xam ne ci ilham la ko jaarale mbaa feneen. Kon bu la nit ne yonent bi ne gis naa yonent bi mu ne ma nangam, wala Yàlla sun borom xamal na ma ne la mu la wax yaa xamut sunna waaye wuute wut ak sunna. Ñaareel bi itam li nga xam ne moom la sëñ bi wax ne murit bu wéeru ci moom, làqutu ci moom, mucc na. Loola bu fekkonte ni sax néewut yonent bi moo ma ko wax wala sun borom moo ko xamal, bu ko waxoon ni kenn du ko mën a weddi. Wéeru ji sëñ bi nag ak aju ci léeg-léeg taalluq lay wax wala ku jaayanteeg moom. Li am solo daal mooy yow moom nga def ab sëriñ ak noo ko mën a tudde, mu naan la awal fii di la digal ngay def ngay tere muy ba, kooku la sëñ bi jàppee taalibeem. Loola nag ku ko def sëñ Tuubaa bu nee la mucc nga, ku ko weddi kooku xamut alxuraan xamut sunna. Ndax alxuraan ci boppam moo njëkk a wax ne wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla ba noppi tey jëf yu baax, ñooña xamal ne àjjana la ñuy dem. Te sëñ bi yoon wi mu la aw, wi mu lay teg ak wi mu jàngale ak wi mu ne moom la ay taalibeem di ne, nga xam ne ku ko ne ku ci jaarul yow boolewul ci taalibeem, mooy yoon wi alxuraan di wax ne ku ko def mucc nga. Kon waxut loolu bàyyi, waaye daa wax ay muritam na ñuy mel ak fan la ñuy aw ak ban sëriñ la ñuy jébbalu. Loola nag ku ko def ña alxuraan wax ne mucc nga ca ngay bokk. Kon bu fekkonte ne sax néewut yonent bi ma ko wax, te yonent bi sax wax ne ku la topp am na nangam lu mën a ne la, ndax weesuwul lu la Yàlla xamal te jaare ko ci moom, du tasriix bu bees du la neen. Bu fekkonte ne sax néewut yonent bi moo ma ko wax ne ku jébbalu ci moom rek mucc nga, bu boobaa itam kenn du ko mën a weddi, ndax yoon wi mu teg mooy yoon wi alxuraan ne ku ci jaar mucc. Kon ku def loola itam bu dee buñ ne mucc nga kenn mënu ko weddi. Li ci gën a xorom nag mooy seeni sëriñ ci boppam wax nañ lu mel noona, ndax Muhammad ibn Abdul Wahab dafa wax ne yoon wi nga xam ne alfirqatu naajiya, firqa bi muy tuddee fi alfirqatu naajiya, nee na yoon woo aw, nee na woowoo la aw, maanaam ñoom nee nañ moom ñooy benn kuréel bi mucc. Jullit ñi 70 kuréel ak ñett lañ, waaye benn kuréel la ci mucc, te mooy ñoom kuréel boobu mucc, nee nañ ñoom ci lañ bokk. Nga xam ne boo demee sax ci fatawa lajna daa'ima ak seen téere yu baree bari, xeeti ñu ne ci tarixa yi tijaane yooyu dañ leen di génne ci kuréel bi mucc, boole seen bopp nag ci kuréel bu mucc. Nga xam ne ñoom seen sëriñ ci boppam nee na la muy woote ku ci ne ci kuréel bay mucc nga bokk. Nga xam ne kon lii muy wax naa Sëriñ Tuubaa da koo wax, moom sa ab sëriñam sax wax na ko te nettaliwu ko. Mu lay wan rek xoromu nga xam ne gaa yi xoromu nañ, ndax ñoom nee nañ alfirqatu naajiya ci lañ bokk, te firqa boobu rek moom mooy dem àjjana, waaye yeneen yi demuñu àjjana. Ñun génne nañ ñu ci firqa naajiya. Kon ñoom seen bopp nee nañ ñooy kuréel bii mucc yowmal xiyam bi nga xam ne moom du dem sawar. Loola defe naa bu ko xalaatoon sax du jéem a lijjanti leneen. Boo demee ci rasailu Muhammad ibn Abdul Wahab yi nga xam ne mool nañ ko, ñoom ñoo ko mool dajale ko. Boo xoolee risaale bi nga xam ne moom la bind waa ahlul Qasim, da ngay gis ne wax na ca loolu. Nee na kuréel bi mucc la ñu fas, man moom laa fas. Muhammad ibn Abdul Wahab loolu la wax ci rasailu shaxsiya, risaale bu njëkk bi. Bu ko defee nag ñun moom dañu ciy génne. Boo demee ci Nuurun ala Darb Ibnu Baas nee na al mubtadi'uuna laysu min ahli taifa naajiya, te ñun ñooy mubtadi'uuna yi fa moom. Mawsuu'a al fiqhiyya, al mawsuu'atul muyassara bi nga xam ne ñoom moom la ñuy mool di ko faral di génne. Boo ca demee itam ñi ñi woowee ahlu sunna ñoom nee na ñooy alfirqa naajiya, te ñoom ci nee nañ ñooma ak ñi dëppoo ak ñoom.
Kon ñoom nee nañ ñoom dañuy mucc, ñoom seen bopp loolu lañ wax, dañuy mucc ci ñooy kuréel bi mucc ci sawara, bu ko defee ñenn ñi moom néewuñu ci faneen. Kon nag bu Sëñ Tuubaa nee yonent bi xamal na ma ne ku la ku ànd ak yow, donte wéeru nga ko tudde wala taalluq wala bay'a, noo ko mën a tudde moom maanaa yi moom sorewuñ, da nga mucc. Te yoon wi mu teg mooy yoon wi nga xam ne alxuraan nee na ku ci jaar mucc, loole kenn mënu ko weddi. Même sax bu waxutoon ne yonent bi wax moo ma ko wax, kenn mënu ko weddi, ndax loolu moom alxuraan ci boppam moo ko saxal. Kon na leer ne ilham ak kashf ak ru'yatu nabi yaqazatan, yooyu yëpp dafa sax ci alxuraan ak sunna, dafa sax ci ru'yatu nabi sax na ci sunna, ilham sax na ci sax ci alxuraan. Yooyu mbir la yoo xam ne la ci nit kay xamee di su ko tuddee tashri'a, ndax tashri'a moom kenn mënu ko lu bees, waaye Yàlla nag mën naa xamal waayam laneen loo xam ne moom doo nga ko xam wala ñeen la ko xamal ci ay nitam, te yow booy xool alxuraan wala sunna mën nga ko caa bañ a gis. Loolu lu mën a ne la, loolu ab xam-xam la bu ñuy xam teg. Waaye indi àtte bu bees nag boo xam ne dañ koy jaamoo Yàlla, nga xam ne maanaam da ngaa indi lu bees loo xam ne lu ñuy jaamoo Yàlla, ni ki indi xeetu jaamoo Yàlla goo xam ne kenn mënu ko woon a génne ci sunna avant yow, loolu yi la kenn mënut. Waaye ilham moom ku xamut rek moo koy weddi, wala yeneen xeet yi yoon yi nga xam ne Yàlla dina ci xamal ab jaamam leneen.
Macha Allah, Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax a baax a baax, di kontaan lool. Xam naa laaj bi noo tëjee la ñuy tàbbal nii rek nga indi ci ay leeral, ñu tëj nag yëkkati jotaay bi, yeewi la nga delluwaat ci sa téere ak sa kurus comme niñ ko xamee ci mutasawifiin yi. Wax nga lu am solo li nga ni képp kuy werante ni sëriñ diw wala kuréel sàngam, tariixa sàngam dañoo wax ni ku bokk ci nun daa texe, te yow miy weddi loolu kat yaa ngi ak boobu pas-pas, parce que jàpp nga ni jullit ñi dañuy séddalikoo ay pàcc pàcc ba àgg ci 70 ak nangam, nga ni benn ca mucc nag, te yow nga gëm ni benn boobu di mucc yow ca nga. Ah, léew loolu nga sañ ko ci diine, sañ ko ci sa pas-pas, sañ koo fas, sañ koo gëm, sañ koo bind, sañ koo jàngale, ànd ak ni nag boo déggaatee keneen ku wax lu mel noonu nga ne lu tax mu di ko wax, kan moo ko ko dig? Loola lu xoromu la. Li nga ni Kouthia lay nuru wala saa njoogu boo koy déglu, wax dëgg mi ngi feeñ. Yal na Yàlla fayal nu la aw yiw. Gis nga tasawuf bokk na ci li muy dindi ci yow mooy di jël sa bopp di teg ci kaw kenn. Tasawuf bokk na ci jikko yu suufe yu muy dindi ci yow. La laaye ji doon tere fala tuzakku anfusakum, loola tasawuf dala koy teel jàngal. Yow koo seen lu Yàlla am danga koy teg fi sa kaw, féete ci ronam, di ko xoole, kii jaamub Yàlla la. Waaye doo fas mukk ni yaa ko gën, doo fas mukk ni yaa koy jiitu aljana, doo fas mukk ni yaa ko ëpp ak ngëm Yàlla. Loola lanu tasawuf di jàngal. Loola nag newul ci ñii. Yal na Yàlla fayal nu mag ñi nuy jàngal tasawuf. Bi ñuy tëjee, Serigne Moustapha, mbokk mi nee na dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mustaxil la, c'est impossible. Faatu na ay siècle ngay doori juddu, nga ni da ngeen a daje mu wax la mu jox la, loola munta nekk. Loola noonu la demee wala moom itam ci tuuma yi la bokk? Serigne Moustapha, ñu yëkkati jotaay bi.
Waaye jërëjëf sëñ Bolle, waaw, laaj bu am solo nga laaj, te mel na ni fan yi bari na coow. Waaye nag ñi ne dajeeg yonent bi mën naa ne, te lu bari aju ca mën a ne googu, gaa yi koy weddi ngir jéem a weddi la ñuy wax, day tax ñuy sonn ci asar bi nga xam ne moo saxal dajeeg yonent bi ngir bëgg mu daanu, ngir lañ bëgg a weddi mën a weddi ko. Te loola du loola nag moom xam naa ne seeni sët duñ ko fekkee, waxuma laa ñoom. Gis yonent bi lu sax la loo xam ne ay borom xam saxal nañ ko ginnaaw bu mu saxee ci xadis ba noppi. Weddi ko sax weddi yonent bi la bopp ci boppam, ndax yonent bi moo ko wax wax gu leer. Keneen ku ko tawil da nga koo tawil ci sam xel, waaye Zahiri nas bi moom lam tegtale mooy mënees na koo gis yaqzatan. Boo demee ci, ñi ngi jégalu ci dog dog boobu, boo demee ci sharh Sahih Muslim bu Suyuti bi mu agsee ci asar boobu, man raani fil manaami ila axiri, nee na Ibnu Abi Jamra muy xaafis bu mag, borom xam bu mag, ak ab kuréel, nee nañ li ci jublu mooy dañ ko gis fii ci àdduna wax ak moom itam. Loolu nag karaama la ci karaama yi nga xam ne wali yu mën na koo am. Ñu bari itam ci ñi ñu baax ñi tuxal nañ ko ci ñoom ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw, ginnaaw bi ñu gis ko ci yeewu, laaj ko ay mbir yoo xam ne tegtal na leen ko. Kon mbooloo la Suyuti wax ne ci borom xam yi ñoo ko déggee noonu saxal ko, ginnaaw boo xam ne saahiri asar bi itam moom lay doon te moo gën a dëgër lépp. Ñooñu bokk na ci Ghazali ci la bokk, Abu Bakr Ibnul Arabi ci la bokk, ak Izzuddin Ibnu Abdissalaam, Ibnu Abi Jamra, Ibnul Xaaj, Yaafi'i ak ñeneen. Moom Suyuti sax saxal na ko, moom am na sax taalif bu mu ci taalif. Ibnu Abi Jamra nee na ñi koy weddi ñaari mbir rek moo mën a am. Benn mu doon koo xam ne nangu na ne wàlli yu mën naa am karaama wala mu weddi ko. Bu fekkee daa bokk ñiy weddi karaama yi wàlli yi, kooku moom jërta waxal, ndax daa weddi loo xam ne daa sax ci alxuraan ak sunna ci tegtal yu leer. Bu fekkee nag nangu na ne wàlli yu mën naa am karaama, kon na nangu ne lii ci karaama yi la bokk, ndax wàlli yu Yàlla dana leen may karaama yu mel nii. Meneen mbir mi ci am itam mooy gépp karaama goo xam ne ab yonent am na ko, bépp mu'jiza mën naa nekk karaama ak wàlli yu fekk amuñu benn dalil bu leer naññ buy wane ne loola xusuusiyee la ci yonent bi. Te yonent bi xam nga gis na ay yonent bi muy rañaan, te amul benn dalil buy wane ne loolu tax loolu ci xusuusiyaatam la bokk. Kon wax ne wàlli yu mënta gisub yonent, yow mi koy wax yaa war a indi ay dalil, ndax mu'jiza la, mën naa nekk karaama, te amul benn dalil bu ko taxsiis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yaafi'i ne wa qad taqarrara anna ma jaaza lil anbiyaai mu'jizatan jaaza lil awliyaai karamatan. Boo demee sax ci i'tisaam bu saat bi da ngay gis mun a وقد ثبت في الأصول أن كل مزية أعطيها النبي صلى الله عليه وسلم فإن لأمته نموذجا منها ما لم يدل دليل على الاختصاص. Te xam nga fii benn dalil bi wane ne da koo jagoo amul, gis gi gisu yonent, te yonent moom gis na yonent, loolu amul natta bi yoo xam ne faatu woon nañ bu yàgg, ginnaaw mu gis leen wax ak ñoom. Kon wax ne loolu mënta nekk, yow mi koy wax yaa war a indi dalil. Xaafid Ibnu abi Abu Muhammad Ibnu Abi Jamra daf ne اللفظ يعطي العموم ومن يدعي الخصوص فيه بغير مخصص منه صلى الله عليه وسلم فمتعسف. Képp ku lafz moom li muy tegtale mooy mënees na koo gis ci jëmm ak ci yeneen gis. Ku bëgg a wax ne nii la demee, yow yaay wax loo xam ne tegu ko ci benn dalil. Wa qad waqaa min baadi nnaasi adamu tasdiqi bi umumihi wa qaala ala ma aataahu aqluhu wa kayfa yakunu man qad maata yaraahu alxay fi aalami shahid. Nee na am na ci ñin ñoo xam ne dañoo wax ne demewut noonu, waaye weesuwuñ sukkandiku ci la leen seenum xel jox, dem bay natt bi sax naa ku faatu nan la ko nit di gise. Nee na loolu nag wa fi hada alqawli min almaxduri wajhaani xatraani, ahaduhuma adamu tasdiqi liqawli sadiq alayhi salaam alladi la yantiqu an alhawa, wa thani aljahlu bi qudrati llahi wa taajiziha. Nee na seen wax jooju ñaari mbir ci ne, mooy ñàkk a dëggal li yonent bi wax, ndax yonent moom ku ma gis da nga ma gis ci yow la wax, yow dëggaloo ko, weddi nga ko. Ñaareel bi itam kattan gi nga xam ne Yàlla am na ko ba nga xam ne war na koo mën a def, loolu itam yaa ngi koy weddi. Kon ñaari mbir weddi ne yonent mënees na koo gis jahratan fii ci àdduna, loolu ñi koy weddi ñaari mbir yooyu dal na leen. Ñu ñëw nag ci ñi nga xam ne dañ koy jéem a jaar ci affaire xadis ci vocal bi ci des. Bu dee ñi nga xam ne ñooy jéem a xam-xam lu xadis bi nga xam ne xam naa ponkal yi ay Ibnu Hajar ñoom ak ponkal yëpp càmbar nañ ko bàyyi, waaye kenn musu cee wax ne daa daif na, ñu ñëw di ko jéem a tadaifal, donte sax xëy na borom xam mën naa ñëw seen ginnaaw tadaifal xadis bu ñu tadaifal toon, waaye bii moom lañ ca wax daa munta ne ñu ne saad la. Muy wax ju reelu, dem bay jéem a tarjeex sax yeneen riwaaya. Te li gaa yi fàtte mooy bala ngaa dugg ci affaire yooyu day aji jamono mën a bañ a am.
Fii jamono mën na fee am, manis na koo tegtale ci maanaa bii nga xam ne moom la kilifa yi tasawuf yi ak yeneen sax kilifa wax, nga xam te dara du ci soppiku, du tee mën a am. Bu demee ba nga xam ne lafz yi dafa def taarud, ba nga xam ne dañoo def muxaalafa, nga xam ne ixtilaafu tadaad lañ def, boobaa la tarjeex di am. Waaye fii soxlawuñ tarjeex ndax jamono daa mën a am. Kon jooju seen wax jooju nañ ko teg fi suuf, loolu doonul lu mën a ne. Am na ci itam nar wu rëy rëy wu ma dégg gaa yi wax fan yi naa warada bi naa bi siixati shakk la ñëwee, maanaam waa ji ko nett li doguwu ci dane wala day sikk sàkk boo xam ne loolu la yonent wax wala waxul loolu. Loolu du dëgg. Boo demee ci Saxiixul Buxaari bi raqmi 6993 nee na xaddasana Abdaan axbarana Abdullahi an Yunus an Zuhri xaddasani Abu Salama anna Aba Hurayrata qaala sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul man ra'aani fi lmanaami fa sayaraani fi lyaqzati wala yatamathalu shaytaanu bi. Lii bi siixatil jazm la, fii sikk sàkk amu fi, wax ju leer la wax, amu ci leen lu muy sikk sàkk. Dañoo war ne kay am na yoon wum ñëwee sikk sàkk, mais bu kenn wax ne ñëwut ci wenn yoon ci lu sikk sàkk, wii amul sikk sàkk, wax ju leer nañ ñi lañu wax ni waa ji koy riwaaya da cee dogu. Boo demee tamit ci Tabaraani moom itam nee na xaddasana Muhammad ibnu Ali Sa'iq al-Makki sana Ibrahim ibn al-Mundir al-Hazami sana ibnu Wahb axbarani Abdurahman ibnu Shurayh ibnu Abdurahman ibnu Uqbat al-Maafiri an abihi annahu sami'a Malik ibn Abdillah al-Khushami yuhaddithu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mithla hadith Abi Qataadata anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala man ra'aani fi l-manaami fa sayaraani fi l-yaqظati wala yatamathalu shaytaanu bi. Kon ñëw na ci téere xadis yi bi siixatil jazm, loolu itam du dëgg. Kon mataayin yi ñu ciy def yëpp daanu na, bu dee ci wàllu xadis daanu na, bu dee ci wàllu lëntal yi ñuy def tamit ci wàllu xel ak comparé yooyu yëpp daanu na. Kon suñ boole ñu yemani fii ba beneen, xam naa bu ñu amaatee lu ñuy kii rek wala bu ñuy dellusiwaat ci waxi waa ji lu mu ci mën a doon rek ñu kii. Kon daal si am na ñëw na ci siixatul jazm boole ko yenn riwaay yi doonul lu jomb te jamaa muqaddamun ala tarjiix, li muy tegtale itam leer na. Kon lafzu comme ni ko Xaafis Ibnu Abi Jamra ak borom xam yu bari wax amun la, lu matale la. Taxsis ko nag bëgg a wax ne nee lay demee jël sam xel ngir jàpp koo jàpp ne Yàlla munta wane yonente bi ginnaaw bu mu fi jógee, loola yow mi koy wax yaay wax loo tegut fenn, loo tegut fenn. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ni ma ko waxee lafzu bi bala nga ne chaz la day aaje moo demee nee ma ko waxee, waaye jékki-jékki rek toog arrangé wu la nga jékki-jékki ne lafzu bi nga xam ne moo ne fil yaqzati boobu chaz la, loolu waxi gone du ko waxi gone ju ko gën a xorom mosuma koo gis.
Tabaarakallahu, juzita xayran wa kufita charran wala loqiita ma baqiita durran. Sëriñ Moustapha, mboolem koo xam ne njaboot nga ci mag ñi, ñu ngi laa tiitaroo, te gëm naa ni nii njaboot yi di la tiitaroo noonee la la mag ñi itam di tiitaroo, ndaxam lañu bëggoon yaa nga cee def loo man, te mooy gëstu te mooy jàng. Fastaxilu bil xifzi wa tilaawa. Tabaarakallahu, yi nga fi leeral muy tomb yooyu, ay nit a ngi jóg ngir di ko lëntal aka sosal ci kaw deru awliyaa yi, waaye ci seeni mbind nga diñu ci dikkaatal benn par benn di ko leeralee nii ku ko dégg ak foo mën a bokk, sa basiira, sa tabia dana la wan lay dëgg. Mu des nag sa jikko day topp dëgg wala day suul dëgg, comme ni ko saar weeca gannaaw taxaabu ni doon melale. Kon mbokki Alxaqu Saabit, lii lañu amoon ci waxtu, amoon yéene waxtaane ko ak yéen. Ngeen àndoon ceeg seen mbokkum daara Alxaaji Malick Mbay Bolle, mu doon dalal sëriñam Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla, di jaajëfal sëriñ Cheikhouna Touré, sëriñ Modou Mbacke Touré ci jàppandal gi ak réalisé gi. Alxaaji Maam Gonde Fall, sëriñ Mbay Wadd, ñoo ngi leen di jaajëfal ak mboolem ko jàpp ci liggéey bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.